La ilaha illallah.
Ngir bañ a wuutee benn vidéo Kawsara Fall Info, bësal fii ñu bind s'abonner te nga bës cloche bi ngir jot suñu notification. Avec Kawsara Fall Info, visionnez le modèle incarné par Cheikh Ibrahima Fall. Kawsara Fall Info moo leen di xamal luy dëgg-dëggi Baay Fall.
Yëpp waa commission sociale bi aju ci kuréel Junnatun tàmbali nañ ko. Loolu nag di lu am solo, muy séddale ndimbal yi nga xam ne nii yenn ci mbokki jullit yi jot nañ koo indi fii ci dëkk bu tedd bi di Touba ngir jàppale askan wi nga xam ne nii dañoo lorole ci mbënd mi.
Gannaaw boo bi ñu demee ci terrain bi ba recensé, enregistré, xool ñi nga xamante ni ay sinistré lañ, soxla nañ ku leen jàppale. Tey nag ñu am pàcc bu ñu bëgg a tàmbali ci jàppale googu, muy lu jëm ci wàllu dund bi ak ci wàllu taxawaay bi. Loolu moo tax commission bi tey ñëw fii ubbi benn bureau ak benn magasin boo xam ne fii la ñuy ñëw indi reçu yi nga xamante ni moom leen commission de recensement bi jox. Bu ñu ñëwee fii, ñu jox leen ay bons d'enlèvement yi, ñu dem yóbbu ci magasin bi, ñu jox leen li ñu leen di dimbalee. Loolu daal tey mooy taxawaayu commission bi ci journée wu 25 septembre 2024 bi.
Gannaaw organisation bu am solo bi fii nag, beneen pàcc bu bànqaasoo ci commission sociale, ñoom itam ña ngi fay amal liggéey bu am solo.
Ci ni ngeen ko xamee rek, liggéey bi ni mu déroulé ba mu tàmbalee ba léegi mooy rek commission sociale tàmbali dem def recensement, jox nit ñi ay bon, tegtal leen magasin bi nga xam ne moom lañ leen koy joxe. Ñu teg fa ab commission boo xam ne nag soo dikkee da ngay tàllal sa bon, ñu enregistré sa tur pour cas de sécurité rek, ak it gën a ñoŋal liggéey bi ci ni nu ko sëñ bi sante. Ndax liggéey sëñ Tuubaa bu toll nii, rëyee nii, murid yëpp wuy si ci, daanaka li nga fi gis ci ay matériel yëpp nit ñee ko joxe. War nañ koo nos nosin woo xam ne vraiment dana am solo. Boo ñëwee da ngay gis sëñ Maxtaar Kan ma nga ne, gis nga ko mu yore ay muy mooy recevoir bon yi. Am na sunu élément boo xam ne seen élément boobu ci Hizbut Tarqiyyah la bokk, ma nga ne moom it moom lañ jox l'argent bi, moo koy xaalis bi. Bu ko defee nga ñëw ci buntu magasin bi, yaa ngi fiy fekk Barafal, moom it nga jox ko bon bi, mu jox la ñaari saakuy ceeb yu ndaw ak ñaari bidon diwlin yu 10 litres. Loolu daal lañ nu sant ci wàllu liggéey bi nga xam ne dama bokk ci commission sociale, représenté leen fi.
Commission sociale wëy di leeralaat ak soññaat mbokki taalibe yi, waaye di yëkkati ay cant jëmale ko mbooleem jullit yi nga xam ne nii bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, tàmbale liggéey bi, tàyyiwuñu benn yoon di ko fekk ci bëgg-bëggam boobu ngir nag jàppale askan wi nga xam ne ni loru nan ci mbënn mi ci dëkk bu tedd bi di Touba.
Cant yi moom, xam naa ne li ci aju sax, Cheikh Mamadou Mountakha moo ko mënal boppam te dina ko def. Te damay wax ne képp koo xam ne sa jëf nanguwul du agsi fii. Fii moom jëf ju nanguwul du fi agsi. Sa xel sax du ko daj ba nga di ko def. Sëriñ bi liy dugg ci moom moo koy tànnal boppam. Kon gannaaw bi ñu ñaanalee Cheikh Mamadou Mountakha ci yéene ju rafet ak taxawaay bu rafet bi mu am ci yoon wi, ñaan mu yàgg fi te wér. Waaye itam ñi ngi ñaanal di sant ñi nga xamante ne dañoo topp ci yoon woowu, maanaam woote sëriñ bi dañ ko wuy si, wuy si woo am doole nag, bàyyiwuñu kenn, ñi ci biir dëkk bi, ñi ci biir réew mi, ñi ci bitim réew, kenn desul, ngir taxawa li si Cheikh Mamadou Mountakha bëgg loola am. Loolu rek moo leen tax a jóg. Te bëgg-bëggub Cheikh Mamadou Mountakha mooy bëgg-bëggub sëriñ bi, mooy bëgg-bëggub sëriñ Touba, mooy yéene ñëpp yërmande. Kon nag loolu dañ ci yóbbaale it kàddu soññe ñi nga xam ne dugalaguñ ci seen loxo, wala ñoom itam xëy na yëf yi accès gu ci ñoom, ñoom itam ñu jéem a fexe itam dugal ci seen loxo ngir yëf yi mën a daj. Ndax bu sëñ bi bu sañoon, képp ku loru rek moo lay taxawul boppam.
La ilaha illallah.
Ngir bañ a wuutee benn vidéo Kawsara Fall Info, bësal fii ñu bind s'abonner te nga bës cloche bi ngir jot suñu notification. Avec Kawsara Fall Info, visionnez le modèle incarné par Cheikh Ibrahima Fall. Kawsara Fall Info moo leen di xamal luy dëgg-dëggi Baay Fall.
Fall.